Ami site internet Suñu Live TV, li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek maire bu Sangalkam mi nga xamante ne nag jamono ji dañ ko placé sous mandat de dépôt. Ki ko placé sous mandat de dépôt nag nekk juge bi di deuxième cabinet di moom wuyoo ci turu Mamadou Seck, ni ki tey jii rek fi nga xamante ne moom mooy ca Ndakaaru. Ginnaaw tey jii rek ci àjjuma ji, moom nag Alpha Bokar Xuma nag, ñu gën koo xam ci turu Pape Sow, jamono ji nag lañ koy toppee rek mooy association de malfaiteurs ak benn entreprise boo xamante ne rek da ci doon def ab luubal boo xamante ne rek ci wàllum sécurité publique nag la laal. Ki nga xamante ne nag moom mooy avocat bi di maître Moussa Sarr mu ngi ñuy fàttale kii di Alpha Bokar Xuma, ñu gën koo xam ci Pape Sow nag, amoon na objectif boo xamante ne nag 4 fan la amoon pour retour au parquet niki ak xames bi ñu génn, ginnaaw bu ñu ko arrêté te ñi ko arrêté woon nekk Division des investigations criminelles ci affaire avocat espagnol bi di wuyoo ci turu Juan Branco. Moom nag nekk na benn conseil boo xam ne ab leader la ci Pastef. Ginnaaw bu ñu dissoudre lii di parti bi di Pastef, jamono ji nag ab mandat d'arrêt international rek la ko parquet bi daal di door. Moom nag lañ koy toppee jamono ji mooy association malfaiteur ak woote li nga xamante ne nag moom mooy jëm ci ab terrorisme. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen info.